C'est terrible.
Lat Diop, lan lañ ko toppee? Xam nga ko.
Benn nit mooy jóge fee ne dafa corrompre Lat
Dafa corrompre Lat Diop, le corrupteur.
Le corrupteur.
Muy dox soxlaam de.
Nice.
Dem di régler ay affaire ak ñeneen.
Daa dox ay
Dem di corrompre, di
Di gérer ay
di gérer ay journalistes am, di dox, di waxtaan ak ay nitam, di dox, di régler ay activité am.
Namul dara.
Ki mu corrompre moom lañ jàpp, tëj ko ci kaso bi.
Te ba tey confrontation amul.
Fu muy amee? Parce que bëgguñ, mais yooyu justice Mais lii justice bi ñuy jalgati nii di ko def.
La def na fa un an.
Ah ok, moom la, ah moom la ñuy wax ba pare. Léegi Bassirou Diomaye Faye, su fekkee dafa bëgg gouverner si jàmm, ànd ak dal, Yàlla ànd ak moom, barke Yàlla topp ko. Ah, ñii Ousmane Sonko tooñ ba tëj leen ci kaso bi, na leen libéré.
Man loolu laa gëm.
Nañ libéré Abdou Nguer, nañ bàyyi Assane Diouf, def na at ci kaso bi.
At ci kaso bi.
Ñëpp xeeb nañ leen ndax ay digg ci Azoura Fall la lépp leeree.
Waaw, bu Azura moom.
Ci la lépp leeree, ci lañ xam ne justice bi dañ koy foowee.
Yàlla da leen Yàlla da leen yónnee Azura pour wane.
Ay Lat Diop bii dañ leen bàyyi ñibbi seen i kër. Ci affaire Barthélémy Dias ci lañ xamee Ousmane Sonko xol bi mu yor, ci la ñëpp xamee Ousmane Sonko genre xol bi mu yor.
Xoolee ba bat di ko def.
Eh.
Dëjët nangu yëpp.
Waaw, ma la Ci la Sénégalais yi xamee Ousmane Sonko ban genre xol la yor.
bàyyi ba mu gañee.
Moo tax Yàlla du juum. Te wax dañuy gis ni mu nekk ci ay problème, wala nga gis ko muy kii, nga koy yërëm, fekk Yàlla la gën a baax. Xam na lu tax mu teg ko ko.
Kanam yaa wax lu garaaw.
Dëgg la, benn paa loolu la ma waxoon. Dama gis benn nit muy raam quoi, mu yërëm ko di ko jox, mu ne ma noo yemal ci sarax ko rek, mais bu ko yenu, bu mu la sonal quoi. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma Yàllaa la gën a baax te moo ko teg.
Te lu tax mu def ko xam na ko.
Waaw, xam na lu tax mu def ko. Moo tax yoon ci Yàlla Moussa dafa taxaw gis toog ci Yàlla na ko toogal, mu toog ci tefes bi di xool laaxatu. Yàlla na ko xoolal, muy xool xale yi. Xale yi bi ñuy sangu, mu am benn xale boo xam dafa handicapé toog ci tefes bi. Xale yi di sangu di foo, xale yëpp di foo. Yoon ci Yàlla Moussa ne mais Yàlla, lu tax nga def xale bi handicapé mënul foo ci biir dugg ci, def ko mu foo, may ko tànkam ngir Yàlla.
Ndeysaan.
Yàlla ne ko xoolal. Ci saa si xale bi jóg, xale bi handicapé la woon.
Oh.
Xale bi jóg, Yàlla may ko tànk pour mu dugg ci ndox mi di fo. Xale bi dugg, xale bi mu njëkk a jot da koo xoj ba kooku dee.
Oh.
Mu dem di waat keneen pour xoj ko. Yonent Yàlla Moussa dawee fële fàqe daw daw di sauver xale yi.
Ndeysaan.
Yàlla ne ko lu ma def maa xam lu tax. Li tax usu amoon lii ñu yàq deram, indil usu, bàyyil usu, jàppal usu, indi ko suite boote, indil dugg na fee aji saar ak nangam nangam.
Bàyyi, waaw.
Musul am benn homme politique bu ñuy ngooti ngoote nii ci internet bi.
Musu am.
Musul am yàq der yi. Man damay am, man dama nit day wax ci Ousmane Sonko, ma am lu ma naqari man.
Ça c'est la première fois.
Keroog dama ko défendre man bi gars yi génnee seen image yu bon yooyu naan ay kii doom bi doomu xamu kan la di yàq der.
Waaw.
May leen ragal leen Yàlla.
Ak gis naa la nga wax ko.
Xamalu leen dara Ousmane Sonko. Bàyyi leen yàq der yi nag, li ëpp na quoi. Ba instant sama xol sax mi ngi commencé sot ci côté jullit bi quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Mais boo xoolee ba ci biir ci ngay comprendre Yàlla du juum. Yàlla du juum quoi. Li tax Yàlla def leen nattu yi nii, ñu leen ŋawte ŋawte ci internet bi, xaw bi seen sutura, xaw bi seen lépp nii, yenn yi du hasard quoi.
Dëgg la.
Yenn yi du hasard quoi. Moo tax master daal vraiment message bi mooy daanele daal mooy on fait appel képp koo xamante ni doomu Sénégal nga, moo xam société civile nga, moo xam foo mën a nekk, ñu ànd ñun ñëpp sauver les institutions.
Mais sa affaire boobu nga wax sànq, da nga wax sànq lu am solo loo xam ne moi daf ma interpellé particulièrement parce que libérer la justice, libérer Diomaye, loolu Karim, loolu lu rëy la loolu.
Non, il faut libérer la justice sénégalaise.
Mais loolu dafa Loolu ndawul de.
Il faut libérer les institutions. Mais bien sûr, yoo xam ne loolu nag mooy libérer Diomaye. Est-ce que loolu mooy libérer Diomaye de?
Waaw.
Parce que Diomaye instant yi nii il faut mu xam ne ñun dañ ko jox ay institutions quoi. Mu war a def ay réformes.
Réew lañ ko jox.
Ñu jox ko réew, wax ko pour mu dëgëral nag réew bi. Parce que Sénégal dafa soxla lu baree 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 bari.
Dëgg la.
Am manque yu baree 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 bari.
Dëgg la.
Dama koy conseiller, ñoom nekkuñu ay révolutionnaire, ñëpp xam nañ ko. Na dem déggante ak Macky Sall fële. Dem ci waaw, mais man loolu laa koy conseiller laa la wax. Man de loolu laa koy conseiller.
Même jigéen.
Te su ma woowee laaj ma sama xalaat naa ko wax. Am na yeneen yoo xam peut-être pour te dire que man war na ni man tàllal naa loxo Diomaye man.
Wallaay.
Ndax sortie bi Diomaye def bërki dem, man tàllal naa ko loxo man.
Waaw.
Léegi li ma ko bëgg a wax maa ngi koy denc. Su ma woowee Diomaye, su ma woowee naa ko wax sama xalaat. Su ma woowee ma wax ko sama xalaat, te su ko appliqué, billaahi dina gouverner ci jàmm. Dem yoonam, keneen ñëw gouverner ci jàmm, Sénégal nekk ci jàmm. Man maa ko wax loolu man. Te dañ koy def te Yàlla rek tax ak bëgg Sénégal. Su ko deful nag, suñu woowul fii du 15 jours, ñu génn li ñu ko war a wax, ñu wax ko ci média bi.
Kese boo ñëwee ma taalal sa micro.
Kese man tàllal naa ko sama loxo man.
Non, dina la woo.
Parce que man non, man soxla ma dara si moom. Soxla ma dara.
Mais yow réew mi, voilà, réew mi.
Wax pour Sénégal, parce que gis nañ taxawaay bi mu am ak li mu wax. Képp ku Sénégal ñor nag, tàllal leen loxo Diomaye Faye quoi, ñu defar Sénégal. Gaal gi su diigee ñun ñëppay diig.
Dëgg la.
Su yàqu ñun ñëppay yàqule.
Dëgg la.
Diomaye Faye daanu yàqule taxul Sénégal dem fenn, ñun ñëppay yàqule.
Ñun dafa ñu am lu njariñ.
Parce que lii ma gis nii du jàmm ci réew mi.
Déedéet.
Lii nii du jàmm ci réew mi. Kilifa premier ministre bu toog di attaquer ay institution, loolu du jàmm ci réew.
Te bàyyiwul kenn.
Xam nga dëkk yi la moo ko taal? Ay Rwanda. Xam nga lu ko taal? Ay kilifa yu ñëpp yaakaar yu taxaw nekk ci ay débat de bas étage, ay affaire u defante.
La moo ko taal?
Ay fii laa bokk, soose laa, kii naan joolaa laa, kii naan kii kee moo xeex kee, kii moo ma saaga. Yooyu moo taal dëkk yooyu de. Xam nga Rwanda la moo indi génocide bi? Waxu rajo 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 rajo.
Dëgg la.
Moo taal Rwanda.
Dëgg la.
Te nii la commencé woon de.
Ñii ànd ak ki am gangam, ki am gangam, ñu nekk ci état, ñii am gani gang, ñii am seeni gang. Lii moo tax Rwanda de. Moo tax il faut dès maintenant prendre des responsabilités. Teel a jug Sénégal, réew bi loolu xaju fi. Waxtaan, teel a freiné Ousmane Sonko vitesse bi muy daw te xamul fu mu jëm.
Et puis man Ousmane, li ma jaaxal kii, régie, préparé leen affiche yi, régie, affiche opinion publique yooyu ba pare. Xam nga li ma gën a choqué man, mon frère, peut-être foofu la ñuy jeexalee, mooy man Ousmane Sonko naka la mu ne yow benn nit ci réew, yow nga am nga ubbi front ak ñëpp, nga xas ñëpp, bàyyiwoo kenn. C'est-à-dire kii bàyyiwul kenn, Ousmane Sonko moo bàyyiwul xanaa mouton yi muy àndal. Mais bàyyiwul kenn. C'est-à-dire yow nga toog yow réew mi yow.
Non, bàyyiwul kenn.
Yow nga noonu ñu ba pare bu ñu waxee muy victimisé wu daay ne moom la ñu bañ naan een Ousmane Sonko, mais ba pare mais kan mooy am jot toog di ko een?
Xamul tax gars yi di ko jéppi.
Mais je comprends.
Xamul tax gars yi di ko mere, di ko Xamul tax gars yi di ko mere.
gars là.
Jikkoom.
Waaw, jikko bi.
Jikkoom moo tax.
Jikko bi.
Loo xam da nga koy defaate pare bëggoo kenn ku la ko def.
Waaw.
Ñoo dëkkal duñ la bëgg.
Dëgg la.
Loo xam da nga koy waxaate pare bëggoo kenn ku la ko wax.
Dëgg la.
Ñoo dëkkal duñ la bëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Koo xam ne suñu waxee yow ñëpp jóg.
Dëgg la.
Ah, bu ñu la waxee dëgg ñëpp jóg.
Dëgg la.
Gor du la bëgg.
Dëgg la.
Ku la wax dëgg ñu xëy ko saaga, yàqal ko lu ne. Ñi nga dëkkal duñ la bëgg, te ay nawleem la fi nekkal nag de.
Waaw, te moomul kenn nag.
Te moomuñu fi kenn, fii day dégg dëgg.
Moom ñu
Moo tax ma leen di fàttali waat, si je suis le prochain sur la liste, maa ngi nii, bu leen xaar, bu leen waaj, faalewu ma leen, je vous attends, ñëw leen, maa ngi nii. Te da ngeen di dégg ay xolal, te man maa ngi nii, te Aïssatou pare wu ma de, damay dem yeneen émission, damay wax sama xalaat.
Ay Karim.
Aïssatou moom may loo bëgg, Aïssatou ma toog fi.
Ay Karim.
Ma bàyyi. Damay wax de, damay dem di wax sama xalaat, damay dem, je m'arrête pas. Incha Allah samedi ñi ngi woo toute la population sénégalaise, tous les autorités de ce pays là, képp koo xam ne kilifa nga, opposition, pouvoir, képp koo xam ne gis nga ni Sénégal dañ ko war a waxtaanee defar ko. Ñun rappel à l'ordre ñu ngi lay woo samedi, mi ngi commencé 10 heures, fa la ñuy yendu, dina am projection film, dina am ay débat, dina am lépp. Ñëpp lañu invité. Peut être Bassirou Diomaye Faye sax invitation am day dem. Chef de protocole yeeg ñoom kii nu mu tudd sax, gars yi nekk ci conseil présidentiel yeeg, ñëpp lañ woo. Opposition beeg ñoom Barthélémy Dias ak Bougane Gueye Dany ak xam nga Thierno Alassane Sall ak Aïssata Tall Sall ak ma ne la ñoom ñëpp, képp koo xam ne Sénégal ñor na la, Aïssata yow mii sax sa invitation mi ngi ñëw. Journaliste yeeg ñëpp la ñuy woo, ngeen ñëw ñu toog ñu waxtaanee Sénégal, ku ci am sa xalaat nga waxoo. Ñuy def journée boo xam ne lancement officiel rappel à l'ordre la. Xamal leen ni mouvement collectif taxaw na, nekk sentinelle boo xam ne sont pas des corrompus, am nañoo kenn, amuñu financement bu jóge Europe, am nañoo benn ONG, am nañoo benn politicien. Sénégal la ñuy taxaw defaral ko, defal ko. Ñëpp la ñuy invité nag, bàyyiwuñu kenn, politiciens yëpp, Amadou Ba, Jum nu mu tudd kële, Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany, Pape Djibril Fall, koo xalaat koo xam ne mi ngi woote ne am na lu mu jëriñ Sénégal pour ñu di laaj ba dégaan baatu réew mi, dinañ la woo foofu, woo nañ la foofu pour nga ñëw toog ñu waxtaane Sénégal. Donc samedi la, incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Waaw, ñu ngi béggee ñëpp en sœur.
Public SN dina fa ñëw.
Ziar Public SN, waaw, da ngeen war a ñëw de.
Dinañ ñëw.
Ñu ngi xaar presse bi ñëpp, ñu ngi war a presse bi ñëpp.
Ndax dinañ def fa direct, dinañ ñëw.
Incha Allah.
Léegi régie, jox leen ñu kii affiche yi, waaw, opinion publique.